Internet yi, ñoo ngi di jaajëf bu baax a baax. Ñoo ngi fii taxawal fi nga xam ne mooy Bébé Bass, rawatina ñu mu àndal mooy maanaam Kaay Ndogu, ay initiateurs yi nga xam ne ñoo ko organisé ren. Ren mu nekk seen première édition. Alors Bébé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax, di leen fay, di leen fay, di leen remercier ci ñëw bi, parce que yëkkati leen yombul. Di leen wax merci beaucoup. Gis nañ taxawaay bi, kontaan nañ trop ci internet bi. Vraiment mën nañ ne suñuy activité bu demee ba yegg fii, Yàlla ak yéen moo tax. Kon mënuñu commencer te sant ñu leen, gërëmuñ leen. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Alors initiative fan la jógee?
Initiative bi dañoo toogoon nii rek ñuy waxtaan, comme Linguère dafay dox ci social ak Jumeaux Afia, ñu toog ñun ñett di wax projet Jumeaux Afia, ñu ne pourquoi pas ñu créer ndogu. Ma ne leen waaw, ñu ne ma Bébé Bass ubbil groupe bi. Ma ubbi groupe bi, xale yëpp dugg ci groupe bi.
Dëgg la.
Ma ne leen ndogu bi buñ ko dee tuddee, kaay leen ñu tuddee ko Kaay Ndogu. Maanaam Kaay Ndogu buñ ko waxee, man su ma ko esatee samay nit ñëw, kii bu ko esatee ay nitam ñëw, Linguère bu ko esatee ay nitam ñëw, Jumeaux yi buñ ko esatee seen nit ñëw. Dañoo dajale ay nit pour jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Loolu moo tax ñu am initiative Kaay Ndogu. Kaay Ndogu boo ko waxee tey yëfu Yàlla la. Ku ko gis ci internet bi waroo xaar ñu woo la, parce que ku ko esat rek def te Yàlla tax la ñu wax.
def te Yàlla
Bañ na ko ba slogan bi mooy def te Yàlla tax, waaw.
Alors est-ce que financièrement yomboon na?
Waaw, financièrement yombul woon, mais wax dëgg Yàlla dama ci am mbetteel, parce que mbetteel bi mooy suñu groupe bi ñu def, dañoo bindoon dépense yëpp, wax lépp ba ñu ne lii ak lii ku koy jënd, xale yi ku nekk da ngaa yëkkati loxo, kii jënd soble, kii jënd diwlin, kii jënd lii, kii jënd lii. Dajaloo bi neex. Duñu pare aussi di remercier Mamadou Yatta Saay. Wax dëgg Yàlla indi nañu ñu 2000 pagu ndox, ne ñu lii maa leen ko jàppale. Monsieur le maire sànq gis ngeen ko, ñëw na ba fii, rien que nee na parce que ñun dañoo nekk ay jeunes, parce que lii yombul. Yéen gis ngeen leen lii seen bët moo leen ko may, lii yombul. Aduna mën nga jënd lépp ba mu saf ay nit. Fii jënduñu kenn, fayuñu kenn, nit ñi ñoo ñëwal seen bopp, parce que dañoo xam ne li ñuy def dafa dëggu si ñun. Te fukki dërëm bu fi nit joxee, dugal nañ ko ci ndog li ba mu jeex, lekkuñu si dara, jëluñu si dara. Bu fekkee loolu am na, laajal leen ma ñii, ñun ñëpp dañoo def réunion. Ma ne leen xaalis bi lii la, temps la ak temps ak temps. Ñu ne ma ñaata la, ma ne leen ku nekk jox nañu, diw jox nañu, kii jox nañu, kii jox nañu. Donc lii ba ne ma ne ko man soxlawuma ci dërëm, lépp ndogu li la jëm. Man sax yoruma woon xaalis bi, kii moo yoroon xaalis bi, Linguère. Waaw, moo doon gérer affaire yi, ñii di gérer lii. Bañ doon dem marché, man rek dew ma, ñii ñëpp a dem. Dépense yi góoma la, ñun ñëpp a ko xam. Coco Store da doon taal yàq essence am di ñëw. Kon xale yi amuñu seen fay, lii Yàlla rek moo tax ñuy def ko, fayuñu leen kenn. Au contraire, ñoom ñooy jël seen ñaq di ko ci def. Ma leen di ñaanal, di leen wax lu ñu mën ren Yàlla nañ ko mën déwén. Te bëgguñu yam fii, bëgg nañ créer defaat beneen incha Allah, def laylatul xadri bu mag, ñëpp ñëw, parce que lépp lu jëm ci wàllum Yàlla dañ ciy sawar, ndax lii joxe don la, jox nit woor ba ngoon jot nga jox ko mu lekk, kooku amoo fayam. Tey loolu la ñu def.
Macha Allah.
Ñoo nekk si biir, ñu ñoo composé maanaam association bi, est-ce que ay influenceurs kese la wala?
Non, xoolal, association bi li nekkul influenceur, parce que t-shirt yi bu ñu ko njëkkee indi di wax influenceur, dama leen la dindi leen ko, parce que fii am na ñoo xamante ne dañuy liggéey, influence taxu leen a jóg. Am na docteur ci biir, am na ñoo xamante ne ay commerçant lañ, am na ay businessman, am na ay tiktokeur, am na ñuy théâtre. Donc nekkul influenceur. Bañ na ko ba t-shirt yi ba mu ñëwee, xale ba ñu ko gisee dañ ne non, duñu ay influenceur, donc dindi ko. Maanaam ñii buzz taxu leen a jóg, wane wu taxu leen a jóg. Xale yu siiw ñoo nekk si biir di joxe ay 100 000, 300 000, 200 000, te koo ci ne dama koy wane, mu ne la déedéet, téye sa loxo. Kon xam nga ne ñii li ñuy def dafa dëgg si ñoom. Association bi nag bëgg nañ ko taxawal mu rëy a rëy a rëy a rëy a rëy. Pour le moment Kaay Ndogu la ñu wax, def te Yàlla tax, waaw.
Alors gis nañ si ñu mel ni yéen ñoo xam ne ñoo koy def, ñu si mel ni ñoom avec ñoom Mami Events, est-ce que c'est la même chose wala?
Luy loolu?
Am na ñeneen ñoo xam ne comme yéen lañ mel, maanaam di def lu mel nii.
Ah, dañ leen di ñaanal rek, dañ leen di ñaanal loolu ñuy def, ñu jub, ñu ànd ceeg njub, parce que gis nga àdduna bi, alal ju lewul bés boo ko lekkee foo ko dugal day feeñ, surtout alalu mbooloo. Moo tax ñun alal ji dañ ko jël def ko alalu mbooloo. Fii ku ci nekk yaa ngi liggéey, bàyyi sa liggéey tey ñëw. Donc loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, lépp lu ñu dugal suñu biir na nekk lu ñu lew, lépp lu ñuy dugal suñu biir na nekk suñu ñaq. Fii nii kenn ku ci nekk ñaanu Yàlla dugal loo xamante ne lewu la. Man keneen kuy dugal ci ay affaire mbooloo wala dara, dama lay wax ne ko ñu moytu ko. Mbooloo yàq na nit, defar na nit. Loolu rek laa am ci lu may wax ci loolu. Suñu projet incha Allah bëgguñu ko yemale fii rek, parce que déjà lii daf ñu ëpp loxo. Ku nekk indi na ay am fii, presque mën naa ne am nañ fi 5000 pain. Xamuñu dañoo maye ba jël ci daara yeeg ci leneen joxe ko, ndax nit ñi dañoo indi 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 ba xamatuñ lu ñuy def. Ñun mënatuñu sax gérer organisation bi, yéen gis ngeen ko, parce que tellement que affaire yi ay artistes yoo xamante ne yaakaaruñu woon dinañ ñëw. Yéen a ngi gis Mouhamed Alla Diop ñëw na, maire bi ñëw na, Cheikh Yatta Saay ñëw na, ñeneen ak ñeneen ay autorité ñëw nañ. Donc ñun ñi am defaluñ leen dara, jub lañ leen wan ak yar.
Te bëgguñu ko yemale fii, bëgg nañ def incha Allah di joxe ay dons, di distribuer, di maye, di jàppale nit ñi. Fu suñu doole toll, ñu xam ne suñu doole toll, bu ñu soxlaa ndimbal, ñu tàllal suñuy loxo ñaan. Mais quant à ñun koy mën, incha Allah dinañ ko def ba képp ku ñu ci fekk si ñu jël si ñu jël incha Allah. Di leen wax ngeen ñaanal ñii, ñii aw ma seen fay. Tey bu doon man rek association bi du dem, bu doon man rek su ma tàllalee samay loxo ak jumeau Afia duñ ñu jox. Groupe lañ, buñ dee dem groupe la ñuy def. Chaque jour kër kii la ñuy nekk ba 4 heures du matin. Kii mooy taal essence am, doomu maire bi Yoff mooy taal essence am. Ñoom ñëpp xale yi aw ma seen fay, ñii dañoo tëj seen boutique. Khadija jóge ba Thiès ñëw, kon ñii amuñu seeni fay. Xam nga lan laa leen di wax? Ñu focus ci lu ñuy def, Yàlla suturaal ñu, musal ñu ci cat, musal ñu ci làmmiñ, lépp musal ñu ci lépp loo xamante ne waxu noonu la. Te xam ne ñun àdduna bañuñu critique, critiquer leen ñu, wax leen ñu lu leen neex, parce que loolu moo ñuy yokk jom. Critiquer leen ñu yéen ñëpp. Non, dama koy wax, on est au Sénégal, nous sommes au Sénégal, pays boo xamante ne 99% yi dañuy critiquer, 1% yi di apprécier. Soo gëmee rek wala nga découragé rek doo avancer. Il faut ngeen critiquer pour ñu mën a avancer. Ñun ay ndaw lañ de, ay xale yu ndaw dañuy door a jóg, def lu baax moo ñu tax a jóg. Tey ku mu neexoon ñu créé sa ndogu bopp wala nga jël yàq ko si àdduna bi, ku koy yëg ñun ñoo koy yëg. Kon nag di leen wax, xaw ma sax lu may wax. Merci beaucoup, kontaan naa.
Comme ni ñu ko waxee rek, Kaay Ndogu lañ wax, première édition bu tiktoker, tiktokeuse ak li nga xam mooy acteur, actrice. Ñu daal ci gis Omar nag, nekkatul ku ñuy présenté ci nga xam ne moo di série Babel bu rëy boobu. Tey nga ñëw fi, ban initiative, maanaam sa relation ak ñi nga xam ne mooy tiktoker?
Bon, avant tout maa ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq si weeru koor gi tey, baal àq parce que man moom ameel naa Sénégalais yëpp àq quoi. Ruube rek laay def. D'accord, comme wax nga ko sa biir kàddu, ne nga tiktokers yi, influenceurs yi, parce que ñoom ñëpp ay branche la yu nekk si biir acteur ak xam nga tiktoker, lépp ay artistes lañ rek. Donc ku ko mënti dégg, ka nga yëg ko, ka nga mën ko yëg, voilà, dee ko yaa ngi si biir rek, yaakaar naa ne war ngaa mën a def kéemtalaay kantan ba ñëw ñu gis la si. Boo si mënul participer tamit, nga mën see jaar, ñëpp xam ne waaw, ñun ñëpp benn lañ quoi, muy tiktoker, acteur, influenceur, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay te dañuy diisoo si lu bëri. Donc koo fi gis rek da ngay jàpp ne war nga ko fay gis quoi, macha Allah.
Tey jii nga daal nekk ci série bu mag boobu nga xam ne moo di Babel, mu nekk série boo xam ne nekkatul lu ñu présenté, ñëpp xam nañ ko à travers le monde, à monde entier bi yëpp. Tey nga bokk ci biir Babel bi, qu'est-ce que ça te fait nga nekk en parmi les acteurs ci biir li nga xam ne moo di Babel? Et c'était facile pour accès bi foofu wala sa liggéey tey moo la may lool?
Non, àdduna moom lépp liggéey la quoi. Daanaka nit moom loo nekk ba succès fekk la si, yaakaar naa ne lu jaadu la, parce que mën nañu wax ne bon, yaa ngi si tous les jours ngi ñu ngi la say gis ba succès boobu mën la si fekk. Voilà, man moom dama am benn mentalité, mooy damay lekk di gën a xiif. Waaw, amul sommet quoi, liggéey la rek, àdduna lépp liggéey la rek. Nit ñi nag après ñooy.